Dañoo gis ne papa yi Boy Niang ci làmbam bu mujj mu am ci làmb ji mu bëre ci am ci lu mel ni am ci juróomi avertissement. Ñu disqualifié ko Boy Niang. Jox Tapha Tine victoire. Ñu xëy dégg papaam génn di wax wax yoo xamante ne booy bi que ne déggalu ko. Que ne booy yi ñu préparé làmb bëgg a dem fii dem fii ñëw préparé làmb ji. Booy bi noppalu ko lu noppal, nan nga gisee loolu noonu?
Ah, maanaam comprendre ma.
Papa ji génn bu mu génn wax ne.
Dégol.
Waaw.
Lan la wax?
Ci génn ne wax ne booy yi noppalukuwul ci combat bi, préparation yi. Waru woon dem tukki. Te waru woon génn yenn génn yi liñ ko bëreeloo bëreewu ko. Nan ngay déggee loolu?
Ah, loolu nag xam nga bon nit ku nekk nag loolu moom problème mu interne la quoi, problème mu interne la. Loolu la ñuy wax réunion critique. Même su amoon match de football am équipe bu ñàkk, lundi bi dañuy dajale ne waroon nga def passe bële wala yéen da ngeen a guddee tëdd wala récupéré wu leen wala nangam. Loolu moom toujours day ànd ak sport quoi. Loolu moom su fekkente ne il a constaté na doomam agirul ni mu war a agiré wala déggalul ndigalam, ah kooku nag moom dugul ancien mbër la. Ah, booy bi yàgg na di leen bëggal li bëri ay combat. Bon, bëri na combat bi am ak ñàkk rek a fi nekk. Ah, bu xamal kooku moom mënuma ci wax lu bari quoi. Wax dëgg Yàlla mënuma ko wax ne ko waxal lii wala waxal lii parce que Boy Niang dafa am staffam.
Kon foofu la ñuy laaj yéen en tant que ay waajur, est-ce que yéen seen doom yi mbër yi ñu ngi leen di déggal? En tant que waajur, est-ce que yow gis nga ne yow say doom yi nga yor ci ñu jëm ci làmb, est-ce que yow ñu ngi lay déggal ci conseil yi ngi leen di jox?
Non, ñun ay parents la ñu nekk ay anciens lutteurs, am lu ñu xam ci làmb. Ñoom ay athlètes lañu, techniquement la ñuy préparer combat, du ay wax mais jëf la. Da ngay ànd ak sa entraîneur nga entraîneur ni nga war a bëre kii ki nga mirir ko, namm ko ba mu kii taillé les angles ba nga xamante ne yow bi ngi dem ak say entraîneur xam ngeen lii ngeen entraîneur su demee moom lii la war a def. Loolu ngeen entraîner sax, ça ne veut pas dire que ne par la force da nga koy def parce que réalité géew bi dafa am. Soo demee la nga fekk ci géew ba loolu nga fay am parce que peut-être est-ce que Boy Niang sóoroon na ne bon wax ne defal nii taxawal song ko nii taxawal, moom dem na ba ci biir sëgg moom mi bëre xëy na gis na ne tey lii arrangé ma waruma taxaw xeex ak kii. Xëy na est-ce que bunt bi mu séentu woon ne dina ubbeeku fekk na bunt yooyu ubbeeku. Loolu kenn mënu koo xayma parce que yow sa mbër nga mën a entraîner mais kële li muy def ba indi ko aussi doo ko xam. Loolu moo tax.
Nan nga gisee combat bi ñu doon bëree ñoom ñaar?
Ban combat?
Tapha Tine Boy Niang, noo ko gisee woon?
Ah, ci naka?
Seetaan nga ko?
Waaw.
Nan nga ko gisee combat bi nu mu demee, liñ ci xaaroon bëre biñ ci xaaroon mu demee nii, lan nga ci lan nga ko gisee?
Non, nii rek laa ko calculé woon depuis au début. Depuis au début. Man xam naa ne sansu Boy Niang bariwul ci Tapha. Waaw, loolu moom xamoon naa ko. Parce que itam ku nekk daal na nga xam soo xoolee Tapha Tine, Tapha Tine c'est pas n'importe qui. Tapha Tine dafa ëpp fuuf Boy Niang, sut ko, ëpp ko doole trop. Tollu ci jamono boo xamante ne dafay am mbër yoo xam ne dañuy dugg rek nekk mbër, ñu dem ba ci digg bi rechuté. Am ñoo xamante ne dañuy dem ba ci seen digg fu ñu waroon nekk mbër passé ko ba ci kanam ñu soog a nekk ay mbër. Tapha nag mu ngi soog a nekk si mbër. Il devient dangereux.
Kon daal léegi daal nga gis ne tam nekk mbërëm mu ngi doog a nekk mbër.
Mu ngi commencé nekk mbër.
Waaw, mu ngi commencé nekk mbër.
Dimanche mbër a ñëw ca stade ba, du Tapha Tine mbër.
Boy Niang.
Waaw, Boy Niang xale la, dañ ko forcé barrage rek mais xale la, yàggagul ci làmb ji, ñoo ñëpp ñoo ko jot ci làmb. Am na ay expérience yu mu war a recueillir. Li ko Tapha jiitoo ci làmb ji bari na lool. Moom yàggul ci làmb ji ba léegi rek Yàlla àtt na muy bëree gabari yooyu ak ñooñu, mais moom itam ba léegi day jàng. Même Tapha mi day jàng, di rectifier ay défauts, di wàññi, di yokk lii, di wàññi lii, di yokk lii, di wàññi lii. Dimanche bi mu ñëwee il est testé na.
Boo ko doon jox mbër, ban mbër nga koy jox?
Ah, man kat nag wax dëgg Yàlla mais ñi mu fi war a bëreel bari na de, bari na, bari na. Bon, moom combat mag Lac de Guiers fi mu ne nii dara desu ci. Ah, Kooku gisuma beneen.
Revanche boobu war naa mën a taxaw.
Moom kay bi mu waree taxaw yàgg na. Actuellement nii nag moo fi ne. Lac de Guiers amul benn mbër, ñi ci des ñëpp am nañu ay combat. Ñoom Gris, ñi Tapha Tine war a bëreel fii yëpp. Yëpp yëpp yëpp, kenn ku nekk yaa ngi ak avance.
Kon daal moog Lac de Guiers daal nga gis fu mu ne nii. Moog Lac de Guiers, Tapha Tine Lac de Guiers daal moom nga gis fu mu ne nii.
Lamb la moog Lac de Guiers, lamb la moo ko, pourquoi pas Sa Thiès, lamb la ngi dégg ci bon.
Tapha Tine Sa Thiès.
Lamb la, Tapha Tine Sa Thiès lamb la de.
Ah mais père, ki Boy Niang, ku Boy Niang mënul daan te Boy Niang daan Sa Thiès, nga koy jox Tapha Tine tamit.
Bul, soo ko seetee noonu rek da ngay réer.
Ah.
Parce que soo ko seetee noonu, soo ko xoolee, ma ne Balla ñaata yoon la daan Modou Lo?
Ñaari yoon.
Ñaata yoon la ko Eumeu Sène daan?
Ñaari yoon.
Ñaata yoon la Modou Lo daan Eumeu Sène?
Ñaari yoon.
Lamb mu mel noonu. Ku xoolal deux deux yooyu. Nga lamb moom kooku, ça ne veut pas dire nit. Xam nga tey Ama Baldé tey mu ngi nii daan Tapha facilement, mais moom sa façon de lutter ak bu kii yomb na. Xam nga Boy Niang day négocier combat. Ama day siif. Te yenn saa yi soo dee siif te di Ama est plus agressif. Mu ñëwee ni mu ñëwee ci Tapha ak ni Boy Niang ñëwee ci moom du benn. Bokkuñu, ñaari mbër yi bokkuñu. Ñoom ñaar mën nañu bëre, mais léegoo lee man par exemple man am naa ñaari doom ñuy bëre. Tapha, Papa Sow ak Ousa. Ousa magam.
Père, ana Ousa moomu sax?
Ousa mu nga Paris. Na am na Ousa.
Xanaa léegi daa moodu moodu ji.
Waaw, léegi bàyyi na ko, am moom dafa am problème mu épaule. Garaaw sax. Tey léegoo léegi gis mbër, xam nga tey soo ko xoolee, li daan Ousa, li daan Papa daanul Ousa, mais ñi Papa mën a daan Ousa mun leen a daan. Tu comprends? Lamb mu mel noonu mënuñoo
Fan mooy yoonu Papa Sow tey?
Ah, bari na. Papa nag moom yàgg na ci lamb ji, bëri naa ku ne, bëri naa ñi fi nekk ñëpp. Moom xam nga ñaan la fi bëreelu. Bombardier ak Eumeu Sène kese, ñoom Lac ak Balla Gaye ak Ama Baldé, ñoom ñëpp.
Mais dina am yoon boo xam te ne yaakaar ngeen ne yoon bi fa la mën a jaar.
Waaye lamb ji sa waay ci luy baxale rek amul benn ruq bu sedd.
Moo tax ñu laaj loolu.
Ah non, mais
Dana ci am foo xam te ne dana sedd ci moom sax, ndax léegi mu ngi ci génn bi la gën a jege que nekkaat ci làmb ji de.
Waaw, pourtant nag ña ko mag rek a fi ne, ñoom Eumeu Sène ak ñoom Lac de Guiers ñëpp a ko mag.
Waaw, mais xam nga doole yi dañoo bokkul, père.
Waaw, mais doole yi nag mbër yi dafa am ñu yem doole ak ñu yemul doole, am na fi catégorie bu ne am na fi. Tellement ni man moom mënuma xam exact.
Yow gisoo benn loo boo xam te ne Papa war na fa mën a dugg fu ñu nekk nii?
Loo?
Waaw.
Ku mu ciblé?
Waaw.
Non, la ji amul ciblé. Xam nga su fekkoonte ne yow yaa naan jox leen ma diw, ñu jox ma diw, parce que yenn saa yi li ngay bëgg ak li promoteur bi bëgg du doon benn quoi.
Waaw, ci kaw loolu noonu ñu gis ni moom doomu ndeyam Modou Lo di préparer làmb ju rëy. Di préparer làmb ju rëy. Ku wax Modou Lo rek wax làmb. Mu jëm ci bés bu rëy. Am ci xale boo xam te ni macha Allah, père. Nan nga gisee combat boobu noonu, père?
Combat la, combat dëggantaan la.
Ci naka?
Ah, ci lépp, ci côté bi ñaari mbër a daje. Ñaari mbër yoo xamante ne ñoo nekk ci làmb ji, kenn mënu leen fi. Li ñuy wone moom, lépp luy mbër di wone rek wone nañ ko. Tellement ni nag c'est l'un des meilleurs combats ci temps yi sax pour nga amaat beneen combat bu mel ni combat bii nii. Ama Baldé ak Modou Lo. Non, combat bu garaaw ngay gis, bu doy waar, bu doy waar.
Père, Modou Lo ëpp na doole Ama Baldé.
Ëpp doole?
Waaw.
Non, ñoom ëppante wuñu doole. Bu la kenn nag wax ne bu la combat bi du joué ci doole. Combat Modou Lo ak Ama Baldé du joué ci doole. Du joué ci doole. Non, non.
Loolu ci lan lay joué?
Non, ci tactique lay joué. Ni ñuy ku ci nekk la ngay indi, bokkuñu ay affaire.
Bu ñu bëree.
Ah.
Bu ñu bëree.
Ah, bu ñu bëree.
Waaw.
Foofu de dama lay renvoyer nga xoolaat seen parcours rek. Soo indee seen parcours nga totaliser rek, soo mënee soo calculer rek di nga gis S'il y a une différence.
Ah, dañoo gis ne Ama moom du comme li nga wax sànq, moom du mbër buy xaar. Day fokkati, day jëli. Est-ce que mbër bu mel ni Modou Lo tey, bu arbitre bi sifflé rek, Ama fokkat jëm ci kawam, lan la fay fekk ji?
Lu métti.
Comme lan?
Ah, loo xalaat ci àdduna dina ko fa fekk.
Comme lan? Ñamal ma ci tuuti rek, père.
Moom awma lu ma la ñëwal, parce que yow ni ma xamee Modou nga xamee Modou. Modou moom ku ko fekk si rek lay wut. Modou moom loolu kese lay wut ci àdduna. Moom su sañoon ñu mel ni Ama rek lay am.
Kon yaakaar nga ne kon Modou day xaar booy bi fekk si ko.
Ah, kenn ku nekk rek xam nga yoon du wàcce ndoxam, yoon du wàcce xaw ma nan.
Yoonam.
Waaw.
Ndox du bàyyi yoonam.
Voilà. Ba Ama am na lu mu miin di ci am ay ndam, xam naa ne du ko bàyyi pour Modou. Modou aussi am na lu mu miin. Modou am na lu mu miin. Combat boobu daal booy combat bu neex a ngoog, bu am enjeu, boo xam ne looy seet ci lamb rek am na ci quoi.
Père Galaaj daan na combat boobu.
Man nag ay affaire galaaj dama ci faral di tey su may discuter lamb daal, man techniquement daal laay discuter daal li war a am ci terrain bi su arbitre soufflé, parce que mbër yi nag sa way da ngay xool dinañu tiim lu mot 1000 bouteilles. 1000 bouteilles yooyu, benn bouteille bu ne am na ku ko defar ñaar. C'est très difficile sax nga gis ñaari benn mbër bu indi ñaari butéelu benn sëriñ ci biir làmb. Te ñooñu ngay gis foofu yëpp ak ya nga gisul ak yeneen ak yu dul butéel yëpp, ay nit ñoo taxaw wax la def. Te suñu ñëwee dina am ko ci fen-fen yu rëy. Lañ lay wax doo ko fekk ca làmb ja, lañ lay wax doo ko fekk ca làmb ja. Képp ku basé ci sëriñ ba jël fi ku la mën ak foo mën a ngemboo ci àdduna, soo ñëwee loola naqari rek ngay am.
Ah père, kon yaakaar nga ne Modou Lo war naa mën a daan booy bi ci lu gaaw, facilement, comme yéen, comme ni ngeen ko jàppee? Ngeen dafa mel ni da ngeen jàpp ne booy bi da ngeen ñëw rek saa saxee ko rek daan ko ñibbi si.
Non, ñun jàpp ñu loolu de. Man bi nga toogee fi ba léegi waxuma la loolu. Da nga ma laaj seen diggante. Waaw, mais man moom jàpp ma ne Modou Lo day jàpp Ama daan ko.
Lan nga jàpp ci combat bi?
Non, jàpp ma dara. Man xam nga lu ma jàpp. Man di ñaanal Modou très rapidement mu am ndam ci Ama, loolu rek laa koy ñaanal. Awma pronostic, xam nga sooy pronostic, man dama far. Sama doom mooy bëre, Modou c'est mon fils. Dama koy ñaanal ndam. Du ma fi nekk di pronostiquer naan su ko songee fii, su ko dóoree fii, su ko galgalee fii, du ma egguma ci yooyu. Sama choix bi gën a cher mooy Modou rapidement combat bi bañ a yàgg, warul sax dépasser 5 minutes mu daan ko, ñu ñibbi si parcelle.
Ah, kon foofu noonu, kon père, si je comprends bien, kon da nga gis ne combat boobu bu yàggee avantage Ama Baldé la.
Waxuma loolu de.
Non, damay laajte.
Su.
Damay laajte bu yàggee avantage Ama Baldé la.
Moom man moom diggante Modou ak Ama, mu yàgg ak mu yéex yëpp, man Modou am naa ci moom confiance. Modou mën na combat bu gaaw, mën na combat bu yéex.
Dana am xeex.
Ah, loolu de ça dépend, war na am xeex ci yoon.
Ci muy jeex, ci xeex lay jeexee wala ci bëri?
Mën na jeexee ci xeex di, pourquoi pas, mën na jeexee ci.
Est-ce que Modou ëpp na booy bi doole ñaari yoon?
Man waxuma ko ëpp doole de. Man Ñaar xaw ma vraiment, billahi wallahi, xaw ma ko ci ëpp doole.
Damay laajte. Mais gis nga Ama ba mu ñibbisee, gis nga ko? Ama li mu ñibbisee léegi gisoo ko ci télé bi?
Wër na Yàlla, gisaguma ko.
Waaw, mais yow xam nga état bu Modou Lo toll.
Waaw.
Bu ñu roofee, bu ñu jàppante, avantage su kan la?
Non, man daal, man daal j'ai confiance en mon lutteur. Wax dëgg Yàlla, te li may wax ne waxuma ko waxu supporter, waxuma dara. Confiance totale laa am ci Modou. Dama ko wóolu ci combat bi. Jusqu'au preuve du contraire. Maa ngi espérer am ndam, moom laay ñaan Yàlla fu ma toll. Waaw, maa ngi ñaan ndam moom. Mais kanta nag ni bëre bi jeexee yëpp daal, mais man daal ak nu mu mën di jeexee rek, maa ngi ñaan rek mu jeex rek, ndam li ñëw fii.
Ndam li ñëw Parcelle.
Waaw.
Mais ak moom ba mu jëlee couronne roi des arènes bi ba tey, ci waa Pikine la ko jëlee woon. Delluwaat tegaat couronne bi di ko joué waat ak waa Pikine.
Waaw.
Mais loolu est-ce que du risque, père, ci xale bu mel ni Ama Baldé?
Waaw, Ama Baldé mbër la comme ñëpp. Mbër la comme ñëpp. Ama dafay wane.
Loolu du risque, père.
Non. Ama est-ce que wane na fi lu Modou wanewul? Loolu dama la laaj, dama la poser question. Est-ce que Ama wane na lu Modou wanewul ci làmb ji fii?
Waaw, mais kii xarañ lañ koy wax, kii xam nañ xarañ ci xarañ lañ koy wax.
Xarañ.
Waaw.
Waaw, non, dama la ne ndax moom wane na fi loo xamante ne dafa war a.
Mais booy bi daan na fi ay mbër kaamil.
Kan la?
Bëri na ba ci Tapha Tine mi mujjee daan du booy barki démb rek booy wee ko daan.
Booy bi su fekkonte ne par carrière la rek, diw ko daan bu rek kii bon Modou Lo du bu rek moom.
Ah, yow loolu nga gis.
Waaw, parce que Modou Lo, xam nga Modou Lo dafa daan Gris, dafa daan Lac de Guiers, dafa daan Eumeu Sène, dafa bëreeg ñëpp. Booy bi, à part di Tapha Tine, à part ci mbër yu mag yi sax, VIP yi fii, à part di Tapha Tine, kan la fi daan?
Waaw, kon daal si je comprends bien, da nga bëgg wax booy bi daal dañ ko wax dañ ko def am doomu mbër la rek dañ koy.
Problème mu carrière, ma xamal la ne la su dee jaar-jaar lamb sax boolewu kook Ama.
Waaw, boole wu leen woon léegi.
Su doon jaar-jaar la.
Mais est-ce que Modou xam na enjeu
jaar-jaar la, lamb boolewul tey Papa ak Siteu. Parce que Siteu, à part di Jos ak Malaw Seras, ban mbër bu mag la fi daan? Wax ma ko, wax ak ban kërëb kërëb la fi wone ba ñu commencé indi ko, dégg nga maam, xam nga ba Papa di am lu muy xalaat ci Siteu, wane wu ko fi suñu ko ban la kan la fi daan.
Lan mooy sensu Ama Baldé ci Modou Lo? Luy sensu Ama Baldé ci Modou Lo?
Ah, man de seetuma sensu Ama nag, wax dëgg Yàlla, man sensu Modou Lo lay seet.
Lan moo ciy sensam Modou Lo?
Waaw, mais kooku ñu ngi koy liggéey, pare guñ ci quoi, ñoom ñu ngi koy liggéey bu baax de, mais sensu Ama moom wax bon man moom.
Boo doon yëpp Modou Lo ci jour yi, loo koy yebee?
Man?
Waaw.
Modou, awma lu ma koy conseillé Modou. Awma lu ma koy conseillé parce que Modou toujours dafa teg lambam ci yoon. Moo ko indi fi mu ne.
Mais di nga am loo ko dee.
Wala gars yi de. Gars yi ko ëpp sut ko.
Mais di nga am loo ko dee.
Parce que man xam naa lu combat bi toll. Xam naa ne am na lu ko combat bi jaral. Xam naa aussi, gëm naa aussi ay capacité, gëm naa fitam, gëm naa mën a bëreem, gëm naa teyam, gëm naa léppam. Dama ko gëm, looloo tax tey su ma toogoon ak moom du ma ne ko defal nii, parce que la muy def daf ma doy. Man Modou daf ma convaincre.
Sa xel daal daa dal ci moom.
Ah.
Sa xel daa dal ci.
Waaw, dama am confiance totale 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 ci moom. Billaahi wallaahi, waxewu ma ko waxu caaxaan, waxewu ma ko waxu leneen, waxuma ko comme faire épice, mais Modou, képp kuy supporter am wóolu nga ko. Modou mën na bés de.
Mais da ngeen am bés de. Da ngeen am bés de.
Mais ci la ñu dëkk.
Ah, mais bés bi bés la ci biir bés.
Ban bés? Bés bés, mais non, bés moom bés la rek, bés moom bés moom bés moom boy.
Mais Mais
Bés bés la rek. su dee ay bés kay moom, man xam naa ne moom bés yi ma dajel ak ñi ma dajel moom dajegul ak ñoom. Waaw, Ama dajegul ak ñoom. Léegi nag mu ngi ci biir yoon di dem. Egsi na fi ñëpp egsi. Mais nag man daal confiance la am daal ci sama mbër, confiance totale.
Ci kaw.
Di ko ñaanal daal wér ak fekkee ak tal bu jour wa.
Salaamaaleykum tonton, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Baal ma rek ñu laaj la fii, ñu ngi ci Lutte Sénégal TV, ñëwoon di la laaj ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé.
Ah, yéen a ngi ñëw Parcelle di laajte Modou Lo gañ. Loolu ñëwee pexe xam ne gañ.
Mais grand, yéen confiance bi ngeen dégagé, yéen waa Parcelle, fan ngeen ko teg?
Non, du question confiance sax.
Te da nga gis ne Ama Modou moo mën Ama.
Non.
Ah grand.
Damay bañ wax ñu ne damaa fort quoi, alors que damay bëgg a neutre, parce que bu dul dara, xam nga ñun ñëpp ñoo bokk làmb ji tamit.
Bu ñu bëree.
Booy Ama booy la moom, kenn weddiwu ko, xam nga. Booy bu cool la, booy bu sawar la.
Bu ñu xeexee.
Mais nag moo ko gën sawar de.
Bu ñu xeexee.
Loolu moom amul sama dem te ñëw.
Grand, kontaan naa ci yow.
Waaw, mais ñoo fara.
Grand, na nga def?
Sant Yàlla bu baax, jàmbaar.
Yaa ngi ci jàmm?
Tawfeex kay.
Naka liggéey bi?
Alhamdulilah.
Mais yaay dóor yi.
Waaw, ñu ñoo fi nekk.
Mais yi nice na de.
Waaw, dañuy jàng rek.
Kañ laa jël sama bos?
Waaw, heure boo paree rek yow.
Grand, Ama Baldé Modou Lo.
Fall, yaa ngi laajte combat boo xamante ne instant bi ndam jeex na bu yàgg.
Ci fan?
Ñun dañoo pare bu yàgg bàyyi. Billaay wallaay. Ñun dañoo yor king instant bi luñ ko téye, maanaam dinañ bëre ba bàyyi bëre te duñ ko joxe.
Mais grand, na nga wax da ngeen pare te bëreewu leen.
Ñun dañoo maanaam làmb ji moo jeex bu yàgg. Ama xam na ne Modou du moromam.
Grand, xam nga ngeen bëre.
Xa jéemuñu ko sax xam.
Nga teg ko fan?
Dafa c'est parce que amagul tur. Li ko yóbbu instant bi ci kaw nii sax xamu ko. Dafa leer.
Bu ñu bëree.
Bu ñu bëree Modou da koy daan.
Bu ñu xeexee.
Bu ñu xeexee ñu duma ko. Ba ñuy mbapat mbapatul.
Mais ñoom ñaar bëri woon nañ mbapat.
Bëre woon nañ mbapat lu ngay wax nii, waaye lay mbapat du arène ba.
Ban chance la ci Ama am?
Ama am gisuma ci benn chance moom, wax dëgg fa Yàlla.
Kon daal yow da nga gis duma daan.
Bu dee technopole la moom, bu yow xam na ne buy ñibbi gàll lay lal.
Ful bi booy bi di indaale nag.
Waaye ñun ragaluñu ful.
Yow yaa wax loolu.
Déggoo ma xanaa ñun dañuy daan yóbbu ful, di daan di andi ful.
Kontaan naa ci yow.
Billaay wallaay.
Salaamaaleykum grand, na nga def?
Dama yërmande rek.
Grand, na nga def?
Fii rek bàyyi ngi daal waa xam.
Non, jëluma mburu mi, damay laaj ak jëluma mburu mi.
Waaw, ni nga mën ndékkee ba pare ma soog.
Ama Baldé, Modou Lo.
Ama Baldé kan?
Modou Lo.
Ko dañuy yëy ma bàyyi, maa ngi déglu saare, mais ko dañ koy coob.
Kan ngeen di coob?
Ama Baldé, waaw.
Nga teg loolu fan?
Bul defoon ne kooku bàyyi fi ñu ko jaaroon dañ koy jaaraat te ndox du bàyyi yoon.
Bu ngeen bëree?
Dañ koy noxu, dañ koy daan.
Bu ngeen xeexee?
Ñu duma ko.
Kontaan naa ci yow, yegg na sa ndékki. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi ci liggéey bi de? Ah, noonu la de, door waa li nga def rafet na trop. Ama Baldé, Modou Lo.
Modou Lo, loolu sax question bu ko di laajte rek dañ lay dóor de.
Nga teg ko fan?
Ah, ci bëri xanaa. Kan mooy roi des arènes instant bi?
Modou Lo la.
Ah, jeex na kay.
Bu ngeen bëree?
Ama Baldé lu mu prouvé? Ama.
Saay saay, booy bi am na doole de.
Moo ban doole? Doole pour tous ba la.
Am na ful bi de.
Waaye ful bi du dara, ful bi du bëre de, moom mooy dugg ci biir géew bi.
Ndax gars yi def yéen a ngi doog am mbër bu ngeen dajal.
Ay ñoom Balla Gaye, ay ñoom Eumeu Sène du ñu ay mbër.
Ama Baldé mbër la de.
Waaye mbër ba ci lan? Modou Lo du mbër wala lan la?
Mais grand, confiance bi ngeen dégagé, fa ngeen ko teg?
Ah mais c'est normal. Roi des arènes.
Xanaa gisoo leen booy bi?
Waaye yow, booy bi lan? Booy bi du ñu ay morom, warul woon bëre ak ñun sax.
Kan la waroon bëre?
Tërëjë rek, mais warul woon bëre ak ñun. Na dem jël ci gars yi ba pare xuus, mais garaaw ba ay ñu ñëw ngi defaral ko mu wàccaat.
Loolu gëm nga ne da ngeen koy defaral.
Yaa gën a.
Kontaan naa ci yow.
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm kay.
Naka nga tudd?
Man Fall laa tudd.
Noo sant?
Diouf.
Fallou Diouf.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Ma jàmm bu baax kay.
Ama Baldé, Modou Lo.
Ah, combat bu neex la, combat bu neex la. Mais ñun xam ne parcelle lañ ne quoi. Dañuy defaral bagage kii Ama vite fait kay.
Nga teg ko fan?
Fu leer. Modou Lo moo ko dàq bëre, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp technique fuuf.
Ku daa ko bëre?
Modou Lo moo dàq bëre fuuf. Ama Baldé na xam luñ ko waxul rek, barki alxuraan.
Mais grand, li nga wax yomb na de.
Ah, yomb.
Fallou, li nga wax yomb na de.
Barki yàlla yombul, dañ koy daan bi laay, amul xalaat.
Te gis ngeen booy bi, xanaa gisoo booy barki démb boo ñibbisee?
Waaye booy bi daa dem foofu États-Unis naan lu muy naan, jàpp ci weñ yi, foog ne loolu mooy doole. Ñu ñoo ngi ci suuf si di tarbiwu, lu leer laa la wax, dañ koy daan bu mu xalaat sax.
Mais grand, yow am nga fi ah.
Moo man parcelle laa dëgg nag, amul ragal.
Mais Modou Lo rek.
Modou Lo rek billaahi.
Kon Fallou, yow gis nga ne daal Modou Lo moo mun Ama.
Waaye fuuf.
Mais doole bi Ama yor nag?
Amul doole, loolu dañ ko pompé rek.
Bu ñu bëree?
Modou Lo daan ko.
Mais nag am nañ yaakaar ne moom Modou Lo moo war a mën daal.
Ci nan?
Ci côté yëpp. Parce que bëre yi bokkul.
Lu tax bëree bokkul?
Parce que bokkul rek.
Luy différence bi?
Non, xam ngeen luy différence bi.
Non, man yow laay laaj.
Non, différence bi bëri na.
Jox ma ci benn.
Non, bëri na. Kee moo dàq bëre, kee moo ko dàq xeex. Te doole bu ñuy wax Ama Baldé ko ëpp ëpp ko.
Bu ñu bëree?
Parce que même génération la rek.
Bu ñu bëree?
Non, bu ñu bëree Modou Lo da koy daan.
Bu ñu xeexee?
Lépp Modou Lo ko ëppale lépp.
Kon Ama amul benn chance ci combat bi.
Non, gëw ma ko nag.
Nga teg ko fan?
Ah, ci làmb rek.